Allo, waaw, maaleykum salaam. Ñi sant baax. Waaw, man la rum naa. Waaw, doomu day corona. Waaw, dafa leer de. Naka yaa si jàmm? Yow la kan? Siburu, siburu man xanaa du fi bur feebar de laa yaakaar. Moom la ba jàmm ak yow. Foo jëlee sama numéro sax? Corona moo la ko jox, sama doomu ndey. Dëgg la, maa ngi sant bu baax kay. Naka yitte yi? Sant ba biiru biiru sant laa biiru biiru biiru. Xanaa bambara nga? Ah, saraxule nga. Doo bokk sumbulu? Ah, seen turi daa xaw a ndiroo di. Ah, yéen a bokk village. Dëgg la, maa ngi sant bu baax. Waaw, ñu ngi ci jamonoy nawet moom, ndax taw na Tamba, taw na Touba ak yenn ci région yi. Waaw, ku ne xam ne siburu moom nawet ba nawet lañ ko xam. Dëgg la kay. Nga ne ku jël sa place? Sama doomu ndey man corona. Loolu kañ la? Ah, marché bi feebar yi ren moo ko gañe, siburu bi te da cee bokk. Ñi nga war a jàpp nga ne moo leen jàpp. Est-ce que tuumaaluñ ko loolu? Ah, ma ah, moo tax loolu moom mënuma ci dara, moom mënuma ci dara de. Ku soxor man? Ah, nu ma soxore? Yow loolu rek waxal ko sa bopp mu dem ba bala fi. Ah, loolu mënuma ko moom. Damaa seytaane nga ne maa tey siburu, maa tey, maa tey seytaane ba koy dugg man. Xool nga ma bu baax ak ni may ñàkk nii. Siburu, dama la yàq wuy ma. Yow tojoo fenn de, yow météo ay bagage de. Yow koo rey ak foo toj fan? Benn barak yëmbal ñetti mbaar malika. Ndax la inondation yi, maison abandonnée yooyu nga xam ndox mi def na fa 5 ans, yooyu dafa juróo dimanche askan wi ñuy feebar. Loolu ngeen ndamoo yow. Yow Almadi gii rek yaboo leen. Almadi amul inondation di, ndox du fa yendu. Waxuma la dafa fanaan dafa defee at. Doom borom xaalis bu siburu, dama ne la yow siburu, yow doom borom xaalis sax da nga leen a yebut. Man doom borom xaalis bu siburu sax man laa man bu ma nekk man musuma koo gis man. Waxuma laa di ko dégg, bu amee tamit bëriwul, ndax inondation yi fay am yooyu du ñu mart amu fa. Dama ne la yee siburu, déglu ma. Yow say mbir méttiwut, yow amoo vaccin, yow faj la yomb la. Mbaxal mu tooy xepp saf sàpp ak kaani, am daqaar, am bénkal, am bëjëg, nga paccal ci limon, sëgg war na ci ba ñaq tàkkale ko siburu wala ñaara doomu ñokket képp. Jamono maam ba tey loolu lañ lay fajaa yow. Waaw, wala laax bi sàpp nga ne lan siburu wuy ma, danga may déglu. Xam nga lan nga war a bàyyi seen Sénégal? Soxorante gi. Feebar nga muy feebar, wërsëgam lay jël, nga jël sa wërsëg. Nit du lekk wërsëg moroomam. Dama ne la yaafus xañewul, jàmbaar mayewut. Nit ku lu mu war a doon dana ko am. Bàyyi leen ku ngeen bokkal liggéey ak bërëb yenn bërëb di ko liggéey naan bu ma gën a avancé. Yaa ngi dégg baax la ma da ngay fayee sëriñ xaj na ci yow. Yow nga ne kan ngay fay sëriñ pour mu jóge fi? Yow kii sëriñ seeg ñëpp wax nañ kenn mënu ci dara, ngaan da nga koy liggéey. Yàq nga, yàq nga, yàq nga sa xaalis de. Siburu, dama ne la kii du Abu Cubaloo. Xam nga Abu Cubaloo waykat boobu, xam nga yàggu fi yàqu fi, dafa juum. Solution la way, dafa waroon a way problème. Gis nga problème moom lu mu rëy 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 ba amul solution, problème ba jeexagul. Moom nag dafa ñëw rek way solution. Sama doomu leen nag problème la, solution la ñu war, amaguñ ko. Asie, Europe, Océanie, fépp la toj lambaaje ko, amaguñ solution. Moo tax ba tey mi ngi fi, mi ngi Dakar gi Almadi tëdd, am fi appartement am, xale yi langal ko ko ñu koy way. Yow kenn waye la jamonoy maam ba tey. Siburu ban bës nga am? Kan moo la way? Loolooy dagg sa xol bi di nga dee. Kon dama ne la siburu yee, xam xoolal, xoolal, dépassé wu ma la. Bu ma dépassé, yaa ma woo, bu ma dépassé, yaa ma gën a seytaane, maa tey. Yow ka saaga nday? Yow yaa ngi saaga ba pare coupé. Waaye siburu sa xolay bon. Waaye dama ne la yow métti waaye bagage siburu vaccin contre la grippe de mosuma koo dégg man. Bénkal Dakar kaani ñu paccal ci limam, boo sëggee war na ba suur, jóg dox sa dox, wala ñaari doomu ñokket, wala laaxu bisaab bu saf sàpp rek. Siburu tojoo fenn. May ñu Sénégal, dimbali leen ci ndox mi nag. Nawet ñu ngi ci nawet, inondation yi dimbali leen ci ren ngir Yàlla. Ren bu fenn inondé. Wasalaam, ñu teg seen loxo ba beneen yoon.